Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Noo ngi ci 25eelu jataay ci téereb Xalimag Leer. Ba tey rek noo ngi toll ci ñaan yi sëriñ bi jëmee ci jullit ñi. Am na ci bayit yu nekk ci Jaalibatul Maraaxib yu muy wax ne: sunu borom, Yàlla na nga jéggal jépp aji gëm Yàlla, góor ak jigéen, jéggal goo xam ne da leen di saxalal wépp yiw. Sunu borom, Yàlla na nga jéggal bépp jullit, góor ak jigéen, njéggal goo xam ne dana leen musal ci tooñkat yi. Sunu borom, Yàlla na nga jéggal jépp aji rafetal, góor ak jigéen, njéggal goo xam ne da leen di wommatal yiw yi. Waxfir li kulli muminin wa mumina maghfiratan li kulli xayrin mudmina. Waxfir li kulli muslimin wa muslima maghfiratan ta'simuhum min zalama. Waxfir li kulli muhsinin wa muhsina maghfiratan lahum taquudul xasana. Yi yépp day wane ne ku tedd ki ku rëy yéene la ci mboolem jullit ñi. Xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fu mu toll mi ngi leen di tudd, di leen ñaanal aw yiw, di ñaanit Yàlla dàqal leen lépp lu leen mën a lor. Sëriñ Tuuba day koo xam ne du boddi kenn, ñépp la def mbokk. Dafay jëfandikoo aaya bi sunu borom wax ne ñi gëm Yàlla ay mbokk lañ, innamal mu'minuuna ixwa. Képp ku yor ay mbindam faaw nga sopp ko ngir ni mu yaatalee mbiram ak ni mu yéene ñépp lu baax. Du xas kenn, du ŋàññi kenn, lu rafet lu baax lay wax ci kilifa yi ko jiitu ci diine. Ci wàllu fiq mi ngi tënku ci ngirum imam Malik, waaye teewul saa su koy ñaanal dina ci boole yeneen boroom ñeenti ngir yi, yeneen boroom ñetti ngir yi. Muy tawasul, buy tawasulit ci imam Malik dina leen tuddaale. Kon loolu day wane ni mu setee ci ak parparloo. Ñàkk ànd ak nit ci gis-gisub diine du tax mukk mu jàppe ko am noon, ay mbokkum jullit rekk la koy jàppe. Naka noonu it ñu baax ñi dina leen tudd ñoom ñépp, di leen ñaanal ak di ñaan Yàlla ci seen barke. Buy laabire jullit ñépp la koy boole, du yam rekk ci ay taalibeem, ndax ni mu yéene ay taalibeem ak mucc, ni la ko yéene ku dul taalibeem. Lépp day gën a wane donn gi mu donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taxawaay bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon, moom Sëriñ Tuubaa it taxawaay boobu rekk la am ci xeet wi. Loola waral nu gis ñaanam yi mu jëm ci ñoom, te noonu la ko daan jëfe ba muy dund. Ku ci masa jaaxle ci wet gu mu mën a doon, sa xel ci moom rekk lay dem ngir mu fajal la sa jaaxle. Moo waral fu mu masa nekk nit ñaa ngi fay fees dell ci këram, di fa nangoo yàgg lool ngir rekk bëgg koo gis ba seen aajo faju. Lu mu xam ci lu baax wax leen ñu jëfe ko, loolu ab safaan mu di leen ko dawaloo, lu mu am ci alal jox leen. Moo tax Seex Sidiya Baaba wax ne Sëriñ Tuubaa xéewal la gu Yàlla defal mbindeef yépp. Kon noo ngi yam foofu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.